Ne Pastef rek moo gagné, Pastef soxlawul kenn, état parti. Mais tey bu yeewoo mu ne day defaat ay alliés, dafa soxlawaat alliés, dafa soxlawaat force. Kon da ngay poser wu question. Léegi nag, mais li ma lay wax nii nii yëpp mooy réponse bi, opposition bi seen yoon nekku si. Parce que opposition bi, Ousmane Sonko ak Diomaye, dañ leen xàllal yoon, boulevard lañ leen ibbil. Li ñu def nii, opposition bi moo ci gagné. Parce que diggante Ousmane Sonko ak Diomaye, xeex bi, opposition moo ci le grand gagnant.
Ah ouais.
Parce que c'est dans les 54 %.
Mais Ousmane Sonko avait dit qu'il n'y avait pas d'opposition au Sénégal.
Non, Sénégal musul am opposition. Sénégal musul am situation mooy am ak contexte. Moom amuloon opposition di seen Ousmane Sonko, Adji Sarr ak góor jigéen ñi ñoo tax mu gagné. Covid 19, góor jigéen ñi ak affaire Adji Sarr, ñett yii moo mobiliser les Sénégalais.
Mais kon en résumé, su ma la dégloo, da nga bëgg wax ni démonstration de force bi Sonko def yëpp, en réalité ça ne sert pas à grand chose.
Non, démonstration de c'est ciblé, dafa am ku ko.
Pourtant ñu bëri dañu doon wax ce jour là Diomaye recule.
Recul, mais stade bee pas Diomaye président feesalul woon stade.
Mais donc mais léegi ci.
Non, damay laaj, Diomaye président récemment feesalul stade Mbour?
Waaw.
Feesalul stade ci trois personnes. Te Diomaye président, période boobu muy feesal stade, su ko neexoon mu génnee dëgg-dëgg ay moyens ak ay fonds politiques am, parce que guerre fonds politique moo am léegi, c'est la guerre des fonds politiques. Tey guerre fonds politique bii, Diomaye président su amee 8 milliards, xaw ma ñaata la état fonds politique bu président de la République.
1 milliard et 700 et
Non, président de la République.
Ah, président moom xaw ma.
Waaw, léegi premier ministre ñaata la am? Nee na 1 milliard 700, mais Madiambal Diagne nee na 8 milliards.
Waaw.
Waaw, léegi Ousmane Sonko mu am 2 milliards, mu am mu encaissé 2 milliards ci lim ñu wax, nañu jël ci li ñu Ousmane Sonko wax. 2 milliards 700, donc Ousmane est parti.
Parce que Madiambal nee na premier ministre primature mu ngi doon am 1 million 77 milliards, mu ne loolu par trimestre la woon et non annuel. Mu ne cela porterait le montant total dont il bénéficie entre 8 et 9 milliards par an.
Waaw, léegi bu dee loolu ñu wax am na, léegi Ousmane Sonko est parti avec combien de milliards pour organiser Grand Théâtre, pour organiser Arena? Kon Ousmane Sonko, Arena tuuti na ci moom pour mu mobiliser. Le président de la République, Diomaye président, benn département lañ ciblé, Mbour, feesal stade. Xam nga bi ñu feesalee stade, ñoom dañoo génn ñu ne 2 milliards. Seen yoor màggetum yoor yoor dafa génn ne tant de milliards la. Farba Ngom dafa feesal Fuuta, mu génn ba amoon nañ ko sax, yóbbu woon nañ ko ci diffamation. Mu génn ne Farba 2 milliards la ñu dépensé ci meeting am bi mu defoon Fuuta. Waaye léegi Ousmane Sonko, Arena Tour bu Ousmane génnee presque 9 milliards li ñu wax, bu dee par 3 mois la ñaata, ak DG yi nga xam ne ni génnuñu ci gouvernement bi doon fayee ko 7 millions, 8 millions, nangam nangam, ñu daje foofu. Mais Arena tuuti na ci ñoom. Stade Ablaye Wade la ñu waroon dem, parce que actuellement nii ay boroomi milliards ñooy wanewu.
Waaw, xëy na bii di ñëwaat dinañ dem stade Abdoulaye.
Parce que période bi ñu toll nii, période bi Ousmane toll nii, ah, il est balèze ci xaalis, lu mu bëgg mën na ko.
Ah, pourtant seen kenn seen chroniqueur yi nee na ba muy dellu cité kër googu sa jour boobu courant am dafa coupé.
Waaw, déggoo li ma loolu, xam nga kii wax loolu, Ousmane waxu ko loolu. Xam nga ku génn ak 1 milliard, te Ousmane bi mu ñuy annoncé ni am na 1 milliard, amul 24 heures, matul 24 heures. Xam nga ku mën a rangale oto yu toll noonu, xam nga moom la wax, dama ne la dañuy jouer film.
Cheikh Oumar Diagne dafa jàpp ni Ousmane Sonko dafa anticiper ci li nga xamante ni moom moo di saisine le juge Dème bu CEDEAO, parce que nee na par A ou par B, à un moment donné naroon nañ confronté wu ci li nga xamante ni moo coowal fonds politique yi, puisque Cheikh juge Dème bind na leen, amuñ ci réponse. Gis nga tamit juge Dème après lan la wax? Il lâche pas l'affaire, il compte saisir li nga xamante ni moo di haute cour de justice bu CEDEAO. Nee na lu ni mel jàpp na ni moo waral, maanaam jàpp na ni juge Dème daf ko dimbali ci lu tax Ousmane Sonko teel a mën a wax ci li nga xamante ni moo di coowal fonds politique
Mais politiquement, pourquoi Ousmane Sonko a choisi ba mu xamee ni day dem? Parce que yóbbu na bagage am ba pare, xamoon na ni dañ koy dàq, xamoon na ni day dem. Pourquoi mu soulever le débat sur les fonds politiques? Parce que la guerre, c'est pas la mobilisation et les personnes de.
Moom la Cheikh Oumar Diagne loolu la wax.
C'est-à-dire nit ñi aussi foog ñu xam calculer loolu. Mooy Ousmane Sonko, moment bi ñu toll nii, Ousmane Diomaye am na appareil, amaale fonds politique. Moom Ousmane Sonko, question xeex bi yëpp xeex xaalis la de.
Mais kon bu ñu amee fonds politique, pourquoi ñuy gindloo ay bracelet seen ay nit, ay milliers bracelet 1000 francs?
Ñu leen, mais loolu cinéma la.
Gis naa sax kenn seen journaliste di kaas ni chinois yi dañ ci def contrefaçon di ko jaay 250.
Penda, cinéma la, Marodi la, Evenprod la.
C'est lii ñuy def nii ay cinéma la.
Parce que su dee am nga koppar bu tax kay nga mun a def sa politique kay bu jël weccitu.
Xam nga ki jënd ki jël keesu état Sénégal, 2 milliards keesu état assistance, séddale ko say martyrs, séddale ko say kasir. Non, xam nga, c'est-à-dire dama wax ne la bu dee ni ñoom ki cotiser di jënd bracelet, kooku du laaj, day nekk volontaire. Penda, bu ñu waxantee dëgg, Penda, dañu gagné, gars yi kaas, Ndeye Khady génn, keneen génn, keneen génn, xale martyrs yi ñu dem génnee 2 milliards la ñu wax ci kees bi. Mais nee nañu waaw, dañ ne 1 milliard. Ministre de la famille ne moom ci keesu assistance li ñu war a fajee nit ñi feebar, dialyse yi, opération yi, mooy xaalis bi ñuy teg ci kees.
Maa ngi gis sànq Sene News bind un trou de 771 milliards. Parce que Tribune sax tey nee na fi ngeen taxaw am na solo.
Mais yooyu
Tribune tey dafa xëyee argent mobilisé pour les victimes des manifestations politiques, mooy fi nga taxaw noonu. Tribune ni Maïmouna Dièye se perd dans ses chiffres de 1 milliard 800 mille à 1 milliard 28 millions 644 mille 500 francs CFA. Où sont passés les 771 millions 355 mille 500 mille francs CFA?
Oh non, xam nga moo laa Maïmouna Dièye wax na ñetti chiffres ba pare. Maïmouna Dièye wax na ci déclaration boo am scandale la, mooy dane Grand Théâtre xaalisu assistance bi ñuy dimbalee moom la dindi démarré ko martyrs yi ci loo xam ne amul décision de justice, atte wu ñu leen, duñu suñu martyru salon lañu, mais duñu martyru de la République. Léegi woo ma naan ay dañuy jaay bracelet, dañuy cotiser, benn nit jënd na añ, jënd na leneen, dindi na leen. Mais lan moo tax ñoom Pastef bi ñu gañee mënuñu woon mobiliser ay millions, ay milliards damp seeni nit ñoo xam ne dañ daan kañat, ñoo xam dañ doon kañat naan am nañu lii, jëndal oto kii, jëndal kii, kañot jëndal. Léegi ñu ñëw au pouvoir, mais dem jël keesu état pour indemniser ay martyrs, te nee nañu indemnisation bi ñu bari ba tey dotagul. Wala léegi kooku bu lay wax waxu jaay bracelet, xaalis daf lay cinéma.
Et puis si Ousmane Sonko est aussi riche que le prétend que.
Ba pare waa jooju doon wax fenkat boobu, kooku doon wax noonu naan la ay pays rouge, kooku Ousmane démentir na ko, parce que Ousmane moo taxaw Grand Théâtre ne day de salaire am laalu ko ba 100 millions la. Ousmane moo taxaw Grand Théâtre ne salaire am primature musu ko laal, daf ko dajale, après daf koy génn def ko benn fonds pour dimbalee ko ay nit. Ousmane moo ko wax Grand Théâtre. Ku mënul laal salaire am di nga am problème mu contour.
Mais su dee Sonko riche na.
Moo tax am na ci ñoom seen fen nañuy organiser.
Comme le prétend Madiambal.
Waa jooju xaw ma xaadim la nay organiser ay fenam, ndax xam nga fen tamit da nga koy organiser.
Daa tasaaroo.
Harmoniser, dafa tasaaroo. Na dajale ay fenam, organiser ko, ordonné ko, nay ordonné ay fenam, parce que mu ngi fen, Ousmane mu ngi koy démentir.
Na am chronologie.
Na am chronologie, parce que mënuloo yow wax 2 milliards am nga fonds politique bërki démb, mënuloo yeewu aussi tamit nga ne da sa salaire doo ko laal 100 millions, yow da nga ko tëj, mosoo laal sa salaire ci primature, da nga ko bëgg a dimbalee ay nit. Waaw, balaa ngay dimbalee ay nit ci ay fonds pour développer dafay di nga am problème compteur.
Et puis man, ce que je ne comprends pas, Abou.
Moo tax Xaadim ne organiser fen yi waay.
Si moom nag turam dafa rëy trop.
Non, moom kay da ni kaa xaa xaa xalaas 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 del organiser say fen, nga baal ñu ci tur te ormal tur bi, booy fen sa ormalal tur bi.
Abou, bu dee dëgg la ni Sonko amee ni koppar comme ni ko Madiambal di prétendre à chaque fois, lu tax tamit xaalis koppar boobu puiser wuñ ko direct ñoom ki seen i gafa wala ki seen i fonds politique pour damp les victimes?
Waaw, mais lii moo tax ma ne la quand on nous dit que les victimes ñooy jënd, ñi ñooy jëndal bracelet seen bopp, mais victime di jooy, ñu wane benn paa bu takkoon njël Ousmane Sonko, léegi takkaat na njël sëñ Mourtada, wane kër guy daanu, ñoom ñuy jooy ci bunt yi ba ñu utal leen ay convention, ibbil leen ay presse. Waaye ñoom lan lañ doon jooy? Ñoo xam ne nee nañu ñooy jënd benn 24 heures mën nañu jaay ñaata bracelet?
Ay millions kay.
C'est-à-dire liñ la bëgg a jaay mooy c'est li ñu bëgg a jaay askan wi mooy dañ bëgg a gëmloo ñu Ousmane Sonko ngi am doole ba tey, nit ñi moom lañ topp ba tey. Loolu lañ doon organiser comme cinéma ak film.